Ëpp na ay at, ëpp na ay at.
Jafe-jafe mooy poto lamp yii di rey nit ñi, waxuma la jàppale, day reyee depuis 4 at ni koy déclaré, 4 at ni koy déclaré. Ñoom nag kon lu si maanaam waa Senelec ñoom noo ko tey, parce que lu man 4 at nu leen koy déclaré. Kii rey na fi aw bëy, rey na fi aw am mbaam, rey na fi aw nag, rey fi aw fas, jàpp fi aw nit ñu sobe ko.
Ndax biñ ko déclaré, bi ko déclaré ba léegi mës nañ fi ñëw?
Kenn musu fee teg tànkam.
Même pas une semaine déclaré, même pas une semaine, même pas une semaine, même pas une semaine woo na leen, même pas une semaine woo na leen. Waaw, même pas une semaine woo na leen.
Suñ ko mënee nag nanu dimbali ngir Yàlla, dindi ko poto yi, dindi waxul lu koy baare, nañ dindi poto yi. Ñun loolu lañ bëgg. Soxlaa tuuti poto yi weñ ci koñ bi, suñu xale yi ni ngi dee, mag ñi ni ngi dee. Waaw, te
du benn bii de, bu doon benn bii.
Nanu dimbali ngir Yàlla, ñetti
Ñetti poto mi, ñetti poto. Waaw.
Yëpp dañuy rey, amul benn bu ci rey.
Te ëpp na ay at yi, ëpp na ay at, ëpp na ay at ñu ngi dund même chose, ay at.
Yéen ñu amee ñu leen wooye dañoo ñëw ci salle comme tey ni ñëwee ci salle bi, su fekkee ne ba leen ko déclaré ñëw na ci salle bi, lii mën naa bañ a am te du bii dong. Xam nga poto weñ yi daf fi bari benn. Deuxièmement mooy courant central bi nga xam moo fi jaar. Am na ñoo maçon yi, maçon li faray temps yi ci maçon kenn xamul mooy suñu central bi nga xam moo fi jaar yor courant bi.
Dëgg la.
Temps yi gars yi commencé di def liggéey bi yëpp, mais dañ ci war a def lu gaaw parce que central bi étage boo gisee mu tabax étage bi àggul, maçon ba ko commencé àggul étage benn ngi fii boo xam ne ba léegi ni borom Loolu il faut ñu jàpp ni leen ko déclaré nii, ni leen kii dafa dee urgent, courant bi ko jàpp ba leen ko déclaré ay ñeenti fois bu ñëwoon rek
Dëgg la.
Waa Madiyana dañoo xamul.